Waaw, ñu ngi toog ak toujours ak dernière partie ak Zallo. Zallo, keroog am nga lu la naqari trop, xam naa. Ada Fass, yaakaaru Fass, nekk Fass, ñëpp si moom yaakaar, mu ñëw bëreeg Zarko, am fa defet. Ah, defet boo xam ne xam naa yéen ñi xaaru leen ko woon de.
Non.
Lan moo waral defet boobu?
Non, lan moo waral défaite boobu mooy expérience la ko waa ji gagné.
Expérience.
Expérience la ko gagné. Parce que Ada dafa gëmoon moom ne moo mën waa ji.
Dëgg la.
Te dama ne bëri na ak waa ji, mais pour man xamut waa ji.
Ada Fass xamul Zarko.
Xamul Zarko. Parce que Zarko kenn mës man de laa wax ba ma koy gis ay combat ba léegi. Mësuma gis Zarko ñëw ci làmba indiwul doole, indiwul forme.
Dëgg la.
Te Zarko bëri na ñoo xam ne Ada Fass bëriwul ak ñoom. Zarko bëri na ak Sa Thiès. Zarko bëri na ak Baye Mandione. Zarko bëri na ak gars yu bari yoo xam ne actuellement nii ñu ngi ci kaw. Bëri na ak Siteu. Bëre bu metti moom ak Siteu, bu ko Siteu daan. Bëre na ak ay mbër yoo xam ne Ada Fass day door a door. Ada Fass amagul matiru làmb. Am na mbooloo. Bu jógee Yàllaa ko may loolu, Yàlla na yokku. Mais amagul, même si bu mënee bëre, bëre xale lay def.
Bëri xale lay def.
Bëre xale lay def quoi.
Day mbapat.
Day mbapat rek quoi, parce que boo xoolee ni mu bëree keroog, mi ngi balwaa ji di pousse rek, forcer action boobu noonu. Balwaa ji di ko jéem a ceinturé, di jéem a kii, waa ji di arrière, jël ay loxoom, ay yaramam, bàyyi ko ci kaw ay loxoom. Xam na ne fi ñu toll nii, booy bi mënu ko indil benn problème. Parce que bu demee bay génne lamiñ bi di mbale ak di saaga ak di def yenn affaire, xam na ne kii mënu ko daan.
Dëgg la.
Comprendre nga? Ada na jege ay mag.
Na jege ay mag.
Na jege ay mag. Waxuma mu bàyyi ñi muy àndal de. Mais boo nekk ci écurie boo xam ne wóor na leen ñi nekk fii nii, yow yaa leen dàq bëre, li nga xam ci bëre xamuñu ko, da ngay jege ay mag. Mais ku mel ni Gris Bordeaux. D'accord, gis naa keroog làmba ja Gris ñëw. Mais waroon na ko jaral dara, waru ko mën a empêcher. Waxuma mu bàyyi écurie de. Mais war na mën na bu amee combat bu dee 2 jours sax, parce que xam naa lu dem Fass, Tafa Gueye di ko aaye wala keneen di ko aaye, doomu Fass la. Mais war na des fois muy jël ay 3 fan yoo xam ne day dem contact ak gars yi, di jël seen expérience, di leen laaj, ñu koy xelal bu amee combat.
Te Kati Diop ne fa.
Kati Diop ne fa. Mais du dem foofu waa Fass di ko dàq, naan ko doo nekk fii. Duñu ko def parce que seen doom la, Fass la dëkk, fa la juddoo, fa la yaroo, fa la màggee. Ku mel ni Tafa Gueye du def loolu, ku mel ni Kati du def loolu, ku mel ni Gris Bordeaux du def loolu. Lan moo war a mën a tax ba bu amee combat, chaque semaine mu fexe ñaari yoon yoo xam ne day dem foofu làqatu fa, entraîné ak ñoom, laaj leen seen conseil, ñu xelal ko, wax ko. Dama ne war na mën a daan Zarko. Mais Zarko expérience la ko daane, xel la ko daane. Moom bëri xele la ñëw def, waa ji def bëri mag daan ko. Loolu rek mooy combat bi, amul leneen.
Amul leneen.
Parce que kenn du gis xool Ada Fass ne indiwul doole. Entraîné na, am na doole. Mais stratégie bu mu bëree la indiwul. Looloo ko ñàkk loo combat bi.
Looloo ko ñàkk. Fu mu jëm léegi Ada Fass?
Non, fu mu jëm mooy bu daanoon Zarko day yéeg.
Day yéeg.
Mais comme daanu na Zarko, mën naa ne combat boobu noonu passage la woon pour moom mu gën a yokku. Mais comme daanu na fa, am na ay xale yoo xam ne nekk suuf. Na leen jël, bu leen daane yéegaat.
Bu leen daane yéegaat.
Waaw.
Zarko nag fu mu jëm, gaynde bi?
Non, Zarko moom actuellement nii, ku bëree ñaata combat, ñaari combat ci at mi xaw ma ñett daan.
Daan Mbay Guy gi.
Daan Mbay Guy gi.
Daan Baye Mandione.
Daan Baye Mandione.
Daan Ada Fass.
Ada Fass indi booy bu boo xam ne ñëpp a koy coow, mu daan ko.
Mu daan ko.
Mais dama ne bëre na ak Zarko. Bëre na ak Sa Thiès. Sa Thiès actuellement nag gis nañ fa mu toll. Moom itam retourné woon, defaat na ay jéego. Non, ci poule boobu la war a dugaat actuellement nii.
Ci ñoom Sa Thiès, Reug Reug.
Ñoom Sa Thiès, Reug Reug mën na fa dugg. Pourquoi pas moom Moussa Ndoye.
Moom Moussa Ndoye.
Moom Moussa Ndoye combat la. Moom Moussa Ndoye. Combat bu neex ngi noonu bu war a am.
Bu war a am.
Waaw oui.
Moo Gris 2, gisoon na combat loolu.
Si, combat la kañ. Moo Gris 2 combat la. Moo Gris 2. Non, mais combat la. Parce que Gris 2 tamit aussi, toogaay bi nii arrangé wu ko. Xaw ma lu tax gars yi jëluñu ko, mais dañ ko war a jël.
Dañ ko war a jël.
Gris Bordeaux ci victoire la nekk di. Gris 2. Moo fi daan ñaan ñaan la fi daan. Bari na gars yi mu fi daan, bari na. Kon war na mën a bëre jël kooku. Su ma doon moom dama koy jël, su ma ko daanee te taxaw rek. Mais toog compétir moo baaxul ci athlète.
Ci athlète.
Dafa war a bëre.
Zarko Sokh nag.
Zarko Sokh, Zarko Sokh combat la tamit. Zarko Sokh combat la, Zarko Marley sa combat la.
Zarko Alioune Seye 2.
Alioune Seye 2 combat la. Ñooñu ñëpp ay combat lañ.
Kon moom bu buntu làmbam dafa
Non, dafa ubbeeku. Instant bi nii moom génération boobu waruñu ko mën a bañ.
Waaw, kenn mënu ko bañ.
Non, bu leen bañul waruñu ko mën a bañ.
Loolu lan moo la impressionné si Zarko?
Xam nga mbër boo xam ne même bu dee day daanu, day ñëw def fulla ak fayda. Fulla ak fayda la Zarko di def. Gisuma làmb boo xam ne rek ñëw na def yëfu ñàkk jom wala muy daw wala muy def kii. Zarko day ñëw def fulla ak fayda, daan la bala nga daan ko. Te li ma gën a neex mooy buy ñëw day indi forme. Zarko mosuma ko gis ci làmb ñu ne dafa néew doole. Même bu ñu koy daan da ngay xam ne kii indi na forme. Loolu nag dégg naa ko nag bi mu daanee kii mu ne un mois, une semaine la entraîné, la entraîné booy bi. Kon moom mu ngi doon entraîné avant làmb ji. Une semaine moom boo ko entraîné indi forme boobu, combat bi ñun bëri nañu. Iba, première 15 minutes, première 5 minutes làmb ngeen xeex bëre foofu, ku bëre rek jaar nga fa. Sa première souffle balaa muy génn, deuxième souffle balaa muy ñëw, mbër di nga son coono goo xam ne mbër yi bëri xam nañ li may wax.
Zarko daa dul ak Baboy de, te yow dañu
Ah, merci beaucoup. Même forme dañ ko niroo. Len rek la ko ba la ñu xaw a wutee mooy Baboy moo ko Eumeu Sène ñoom ñoo yem. Ak Manga. Dañu ay mbër yoo xam ne ci ndigg jëm kaw la ñu njoole. Mais seeni tànk dafa gàtt. Moo tax dañu am assise. Bu ñu taxawee dañuy dëgër. Zarko nag moom dafa dëgër ci suuf, dafa dëgër ci kaw.
Daa dëgër ci suuf.
Dafa dëgër ci kaw.
Ci Yàlla.
Waaw, Zarko moom wax dëgg Yàlla. Dañu koy ñaanal Yàlla rek. Yàlla na ko Yàlla yokk. Mais vraiment fi mu teg tànkam bu ko bàyyiwul mën na def dara ci làmb quoi.
Ak ay combat am neex na de.
Ay combat am neex na. Mais Zarko, déggoo lu ma la wax sànq. Zarko combat am du ñëw mu nekk di match nul wala muy daw wala muy kii. Moom day bëre. Nga daan Laay ndeysaan ba daw.
Bu déwoo soow si ak suuf si nag. Ba daw.
Nga ne mbër a ngi nii.
Mbër a ngi nii.
Wallaay ndeysaan.
Te mu ne la si Haalpulaar sa ari bi ari sa araani bi araani.
Non, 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 mbër la quoi, vraiment mbër la. Na ko gars yi bëre may ko saasa mu génn quoi. Voilà.
Mais keroog lamb daa dekki de.
Torop. Parce que dama xam ne ñaari mbër yu toll noonu, toll noonu état bi ñu toll noonu mën a duy comme ni mag ñi di duyee làmb ji. Non, làmb dekk na. Ada Fass tamit. Damay profité rek ci occasion bi di ñaan CNG. Defuñu yoon le fait que lu ñu aaye moom waruloo ko def. Kon bu ñu ko defee ñoom ñoo tooñ. Mais ku mel ni Ada Fass, ku mel ni Zarko, kii day duy làmb ba mu fees. Kon mu ñàkk bëre, taaru làmb day wàññeeku. Kee tamit di bëree bëreem day neex, nit ñi dañuy kontaan. Kon mu ñàkk bëre day tardé làmb. Mën na indi retard ci làmb. Damay ñaan CNG rek ñu baal leen, jégal leen. Même bu fekkee mënuñu dindi lépp tamit, ñu wàññi un an bi dafa bari. Un an moom dafa bari moom. Nañu wàññi loolu quoi. Damay ñaan CNG daal mu baal leen, ñu bàyyi may leen ay xale la ñu daqaat seen saas quoi. Kii daanu na waaye démérité wul. Parce que xale la, boo nee Ada Fass mooy bëri, ñëpp koy préparé. Parce que stade ba dina ko duy ba mu fees, dina fekk mu neex, dina bëre mu neex. Kii mi ngi bëre, mi ngi daan. Dina indi mbooloo tamit. Donc tey bu ñu leen téye noonu noonu mu yàgg noonu, mën na yàq seen carrière.
Mais Sall, mbër yi di toog tamit ba ay 2, 3 heures de temps di sangu ba combat yi di guddee ay 22 heures, 21 heures, mais tamit loolu est-ce que yoon la?
Loolu kenn du ko cautionné.
Kenn du ko cautionné.
Loolu kenn du ko cautionné. Parce que tamit ñi seetaan am nañu ay soxla yeneen yu ñu war a doxi. Ku mel ni combat Boy Niang Balla Gaye, maa xool heure bi mu dem ba 10 heures passé.
22 heures, waaw.
22 heures passé ñu doon ko sut. Combat bi àggul foofu mais jege na fa. Donc tey mënoo yow nga ñëw ci làmba 5 heures wala 4 heures demi nga ñëw ci làmba, mais wàññil sa yenn galaaj yi. Wàññi ko ba mu des ay 10 butéel yooyu noonu. Bu combat bu ndaw bi jeexee nga wàññi yenn yi. Normalement géew ba 5 minutes war nga ñëw def li ñuy def, arbitre soufflé. Parce que nag tamit mbër soo entraîné ba bëre ba boo entraîné ba am forme, am doole ñëw. Normalement man dama gis ne làmb li ci ëpp butéel yi ñuy indi cat yeeg wax yeeg loolu, mais lii daan mbër ku bëre xam nga ne doo ñëw ca làmb ja. Lii daan mbër du ñëw ca làmb ja.
Léegi yow lan mooy solution bi ba nga xam ne?
Solution bi mooy
siffler grand combat au moins à 20 heures, lan mooy solution bi?
Avant grand combat, deux combats avant grand combat bi. Gars yi war nañoo wàññi seen butéel yi ba dese ay cinq butéel. Nga xam ne diggante bi ñu bañ lay présenté di la wane drapeau bi, ngay wàññi ñett yi mu des ñaar. Bu arbitre balaa ñu leen di woo nga def sa ñaari butéel, ngeen taxaw ñu suuf la ngeen bëre, que le meilleur gagne. Mais bëgg a téye nit ñi ba 22 heures, 21 heures waru fa àgg. Lamb warul passé 20 heures. Nit ñi mu tas nit ñi bi waru ko passé quoi, franchement parler.
Mais mënu ma terminer sans laaj la si Sa Thiès Reug Reug. Sa Thiès ma am magam daanu barki démb, mu war a ñëw bëre le 5 mars moo Reug Reug, combat bu dangereux.
Pression bu danger bu méttee ngi ci Sa Thiès.
Pression bu
Pression la, non Iba, pression la. Parce que tey déjà rek li leen Boy Niang tegale rek. Instant bi noonu loolu mu ngi ci boppam.
Dëgg la.
Ma.
Magam daanu, moom mu war a génnaat. Mais ma koy wax ne na xam ne sport la. Sport la, bu mu yenn loolu ñëw bëre waale ko. Ñoom ñaar la ah. Man faraluma kenn ci ñoom ñaar. Man ku mën bëre laa faral. Ku bëre bëre bu rafet laa faral. Mais ñoom ñaar yéenewuma ci kenn daanu. Mais Il faut kenn daanu wala match nul.
il faut kenn daanu. Wala victoire.
Wala victoire. Mais dama ne Sa Thiès, lii passé nii na ko jël teg ko ci ginnaawam, xool li nekk ci kanamam, respecté combat am, teg ko ci yoon, ñëw lu ko Yàlla may mu jël ko. Mais combat la boo xam ne yombut ci kenn, ñoom ñaar ku yaakaar ne dafa yomb ci sa morom, nax nga sa bopp. Combat la boo xam ne combat bu metti la war a doon. Rëg-rëg dafa mën bëre. Rëg-rëg dafa am doole. Sa Thiès dafa mën bëre. Sa Thiès dafa mën bëre. Sa Thiès na wàññi erreur yi muy def ci làmba. Am na mbër yoo xam ne yooyu erreur yooyu boo ko defee doo ci génn. Seet naa ay combat yu bari dañu koy àgg foo xam ne dina làqarti ba génn ca. Mais am na mbër yoo xam ne bu ñu la àggee foofu mënoo làqarti ba génn ca.
Jërëjëf Zal.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Kontaan naa si yow.
Jërëjëf Iba.
Looy wax monde de la lutte pour terminer?
Waaw, li ma leen di wax mooy monde de la lutte, vraiment man gis naa ne làmba ji mi ngi neex taay nii. Parce que am na relève buy génn boo xam ne actuellement nii ñu ngi bëre mu neex, ñu ngi indi mbooloo. Li may wax rek, man monde de la lutte tamit bu ñu wootee làmba ju neex dañuy ñëw dem seetaani. Kon ñoom ñu ngi suqali làmba, seetaanuñu làmba. Ñi seetaan làmba kay mooy sponsor yi. Parce que man mënuma concevoir combat Siteu ak Pap kii ak Papa Sow. Gisuma fa benn sponsor ci combat bu toll noonu, loolu du yoon.
Journée Baba Diaw bi.
Journée Baba Diaw bi aussi.
Amul.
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 Waa léegi yéen gars yi nekk ci li fii ci Sénégal fii, ubbi ay entreprise, nañ jàppale sport bi, suñu sport national la. Nañ leen jàppale parce que làmb ñëpp ko bëgg, Sénégal yëpp bëgg làmb. Da ngay gis ne bu làmb amee, gars yi dañuy yàkkam dimanche jot ba ñu sañse dem seetaani làmb ji, bégal seen xol. Te nag gagnant gagnant la, ku ci am sa entreprise boo ko dugalee ci làmb ji, mais gars yi dina am visibilité. Mais gis nañu fii, boo ma ko mayee ma wax ko, Orange bi muy changé turam bi Sonal, bi muy changé Sonatel. Dafa dugg ci làmb ji.
Dugg ci làmb ji.
Ba tur ba jàllee mu génn.
Tigo.
Tigo noonu, Expresso bi muy fël, Assane Ndiaye la lëkkalool.
Dëgg la.
Mais tey fu ñu toll tey? Mais ñooñ tamit nañu delloo njukkal làmba ji, nañu ñëwaat ci làmba ji, delloo njukkal làmba ji, loolu moom mooy dëgg.
Mais mënu ma la bàyyi sans wax la ci Tyson, sa diggante ak Tyson lan la?
Waaw, Tyson sama diggante ak moom. Yàlla dafa dogal rek, dafa doon préparer combat mook Bombardier, may préparer Baboy, ñu daan bokkoon doon entraînement. Voilà, bi loolu amee ñuy nekk salle ba chaque jour ñu daan daje. Yàlla dogal ñu am relation lu rafet. Bi mu passé tamit loolu continuer, mu nekk loo xam ne maag moom demoon na ba nga xamante ne ñu ngi doon coow, yéen ñaar war ngeen a bëre. Yàlla dogal loolu antuwul. Yàlla moom mooy séddale. Sama wërsëg ci làmb lekk naa ko, wërsëgam ci làmb lekk na ko. Yàlla moo dogal nag ni mu dogal. Voilà, am naa fi benn problème taayee passé, du man maa ko woo wax ko ko, keneen moo ko woo wax ko ko, mu jël téléphone am woo ma, la mu ca mën moom mu def ko ca. Am na fi tabaski boo xam ne dafa ma jékki-jékki woo ma ne ma maa lay jox saxar. Noonu la ko defee.
Allahu akbar.
Donc tey mu nekk nit ku baax. Te ñaar yooyu yëpp tout moom mooy jékki-jékki rek def loolu. Lii may wax nii sax maa ngi koy tooñ parce que daf ma ne woon bu mu neex ba nga génne ko sa gémmiñ.
Dëgg la.
Waaye bu la nit defalee lu baax boo Merci beaucoup.
Man maa yëg loolu, ma laaj la ko.
Bu la nit defalee lu baax te waxoo ko, ku gëm a gërëmul Yàlla, ku gërëmul ya doomu aadama doo gërëm Yàlla. Da ko def ma wax ko.
Dëgg la.
Problème boobu tamit Gris Bordeaux tamit yëg na ko. Moom tax daf ma ne daf ma la mere parce que waruma ko dégg feneen. Moom it la mu ca mën def na ko, Tapha Tine aussi noonu. Donc daal bëri naa, bàyyi naa bëri. Am na ay mbër yoo xam ne reconnaître nañ ni kii champion la, def na dara ci làmb. Yàlla ñëw ak ndogalam. Bon, mu ngi noonu quoi. Voilà.
Jërëjëf.
Allez, merci beaucoup.
Zallo, kontaan naa si yow.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Ñu joxante rendez-vous xam naa après le 12 février.
Waaw.
Tapha Tine Bombardier bu jeexee.
Tapha Tine Bombardier.
Waaw, incha Allah.
Bu jeexee, incha Allah.
Dinañ fi ñëw waxtaan waxtaan bu Jërëjëf Zallo.
Incha Allah, incha Allah, incha Allah. Allez, merci beaucoup Iba.
Merci, à la prochaine.
Jërëjëf.